Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi ñuy topp sunu chaîne bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen kontaane, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko zem te yaatal liggéey bu baax, incha allahu rabbi, ndax seen mbégte mooy sunu yitte. Di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk, barkeb alxuraan. Mbokk yi, ñu ko baaxoo def saa su nekk, incha allah tey ñu indi leen lu am solo loo xam ne dafa jëm ci képp koo xam ni danga nekk ak sa soxna te wóoluwoo ko, wala nga ragal ni sa soxna day moy, maanaam képp koo xam ne dafa bëgg a aar soxnaam ba geneen góor du mën a siq ak moom leneen. Mu doon secret bu am solo ci jamono ji. Laata loolu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax te di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a doon laaj sunu garabu hémorroïde bi. Jëmbul léegi mu noppi, incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom. Képp koo xam ne bëgg na garabu kàttan moom itam, garabu kër gi, maanaam mooy ku néew doole ci wàllum sëy, incha allah na jokkoo ak ñun, ñu jox ko leen koy jox, liggéeyal ko téere mu takk, ñu wérdal ko ko ci kàttanu suñu borom, dana mel ne gone bu ndaw. Ñoo ngi leen di jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg suñu jaara be tam, fexe leen a jokkoo ak noonu ak ndomba reesal gi ak ndomba nga xam ne ku ko def loo mën a def kenn du ko tudd. Waaye yéen ñi bëgg jatuk faqet gi nga xam ne ci wërsëg lay dox, baax lool ci jaaykat, nga xam ne boo xëyee wax ko juróom-ñaari yoon raay sa kanam moom tubaarkàlla, moom 5000 lañ koy jàngalee. Ku bëgg dañ la koy jàngal incha allah 5000 francs nga man ko ba pare mën naa sab secret lu la neex nag man ko see laaj incha allah. Ak saar yi nga xamante ni bii képp koo xam ne yaa ngi ci kaw tali bi wala ñu nekk réew ma tey mbasanteeg tubaab yi, wala yow mi nga xam ne yaa ngi ci biir réew mi sax te di ñu dégg te nga xam ni lii may wax soxal na la, mooy li nga xam ni bii saar yi nga xam bu ko nit waxee du dajeeg takk der, du dajeeg police, du dajeeg borom garaat, du dajeeg duwaan bu koy téye benn yoon incha allahu rabbi. Moom ku ko bëgg ñu jàngal la ko ci 10 000 francs incha allahu rabbi, nañu contacter ñu jàngal la ko. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, barkeb alxuraan. Sëriñ Babacar Mbaleen, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la jaale sa waajur wi, di ñaan suñu borom seral ay yaxam te xaare ko sa àjjana gën a kawe, barkeb alxuraanu karim. Di wax mboolem abonné yépp rek ñu defaral ma sunu waajur woowu ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko te xaare ko sa àjjana gën a kawe, barke alxuraan. Ziyaara baax sëriñ Ñangar, tey ziyaara bu baax sëriñ Baara Jaxate njaareem kër gu mag, ñu ngi koy ziyaara bu baax, ñaan suñu borom guddal fanam moom itam te wéral cëram. Sëriñ Salif Saane nekk Ziguinchor, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, moom it sunu xarit, sunu wëllëre, di ko jaajëf. Oustaz Cheikh Fall, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di jaajëfal mbokki taalibe yëpp ak mbokki sopp yëpp rek, di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk, barkeb alxuraan. Ak ñi nga xam ne ñoo nekk réew mi te di ñu bàyyi xel, ñi nga xam ak ñi ñu xamul ñëpp ndeysaan, ñoo xam dañuy bàyyi xel chaque jour tey rafetlu liggéey bi, ñu ngi leen di ñaanal fi nekk, yàlla na sa borom defal leen fa jàmm foofa di réew ma di bitim réew, ak wërsëg ak teraanga ak xéwal, barkeb alxuraan. Diwane TV ngi nii, ubbi na leen seeni porte, lépp lu waay bëgg ci wàllum ñaan tem dëppook lu suñ borom gërëm ci wàllum alxuraan, incha allah nañu contacter, muy xeeti càngaay ubbikaay ak kaaraange total ak li jëm ci wàllu wërsëg ak ndomba yoo xamante ni bii sax xañ na mën ñu leen ko présenté nii yu doy waar. Ak ñi bëgg jaara bi, ak yow mi xam da nga nekk sa bërëb, yow mi nekk sa néegu sëy mu am jafe-jafe, ki ngay bëgg ndax baax na wala baaxul, loolu lépp ku ci bëgg na jokkoo ak waa Diwane TV incha allahu rabbi. Waaye di ñaanal ñëpp jàmm ju sax dàkk, barkeb alxuraanu karim, di leen tuubal bu baax lépp loo xam ne juum nañ ko wala mu dox suñu diggante. Tey mbokk ñu demal leen secret bi xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg aar sa soxna ba kenn du mën a séq ak moom dara, wala moo xam wóoluwoo ko, wóoluwoo sa soxna nga bëgg koo aar ba kenn du mën a séq ak moom dara, geneen góor du mën a séq ak moom dara, da ngay bind aaya yi may bëgg a wax. Aaya mooy bismillahi rahmaani rahim, wa zannantum sanna saw i wa kuntum xawman booran, teg ca xul kullun yamalu ala saakilatihi. Képp ay ñaari aaya yi ngay bind nga def ko saafara.
Na nga laab nag, boo koy bind na nga laab. Bu dee góor la bu koy bind na laab, bu dee jigéen bu koy bind na laab. Naka noonu itam bu dee jigéen jeeku moo wóolul borom këram te bëggul borom këram séq ak beneen jigéen itam mën na koo jëfandikoo. Ginnaaw boo bindee aaya ba pare nag da nga koy def saafara. Bu dee góor la da koy siwoo, siwoo maanaam mooy mu raxasee ko sàkkaraam, moo raxasee ko sàkkaraam séq ak soxnaam, maanaam mu leer ko ne guddi gi dina séq ak soxnaam, na ko raxasee sàkkaram séq ak moom. Bu dee jigéen la moo ko bëgg a def borom këram, nga xam borom këram du mën a mooy geneen jigéen moom rek, na ko raxasee kanamam moom itam si kartanuk suñu borom, fexe ba séq ak borom këram incha allahu rabbi. Comme ci ma doon ci ñaar ñi muy góor muy jigéen, dootul mën a tee mooy kenn ku dul kay soxnaam, bu dee góor gi, bu dee góor gi, bu dee jigéen jët yow ko góor ki sa soxna dootul mën a séq ak geneen góor ku dul yow incha allah, te dina la bëgg lool ci kartanuk sunu borom. Yal na sunu borom barkeel lépp ci barkeb alquraanu karim te defal leen jàmm ci barkeb sayyidina Muhammad te defal nu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.